Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Intimidation yi continuer jëmale ko ci suñu frère bu baax boobu, Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna, muy suñu baobab bi ñuy koy massawu ci jaay doole bi. Waaw, Tunkara 111 la, je suis là, Tunkara 111. Waaw, léegi ñuy koy massawu ci jaay doole bi nga xam ne moom lañ ko jéem a teg ak intimidation yi, comme niñ koy defee ñoom. Xam nga, nit bu jeexalee ay pexeem, bu jeexee day nappaate. Donc moo dal suñu gars yi. Bu leen bàyyi xel nag bu baax. Xam nga li gars yi di wax toujours rek, nañu sécuriser suñu gii. Il faut sécuriser nos bons hommes, suñu góor yu baax yi, nañ leen sécuriser. Gis ngeen Ousmane Sonko niñ ko sécuriser woon. Guy Marius Sagna est un patrimoine, donc nañ ko sécuriser. Il faut sécuriser les patrimoines. Voilà, nañ ko sécuriser. Bu leen jaralee ngeen sacrifier ñu mel ni ay Barthélémy Dias pour sécuriser ñu mel ni ay Guy Marius Sagna. Xam nga, les traîtres, tu les sacrifies. Ñoom nañu dem, crocodile yeeg ñooñu lekk leen, mais les patrimoines, tu les protèges. Guy Marius Sagna, képp ku ko xam, xam na ne c'est un patrimoine. Voilà, c'est quelqu'un qu'on doit protéger à tout prix nag. Voilà, lu ko dal rek, lu ko jéem a dal, lu ko waaj, lu waay di waaj, na nga ci bàyyi xel rek te xam ne c'est notre patrimoine. Donc bu dugal sa bopp ci guuta goo xam ne doo ci mën a génn. Il faut nga comprendre loolu. Léegi.